Est-ce que amul lu koy xaar?
Waaw, loolu laa jàpp. Usu mii, ñun daal suñu xel tey na daal, mais daal Usu, enfin une fois papa ñëw na, suñu papa Usu ñëw na. Namoon nañ la Usu. Ba nga demee, wax dëgg Yàlla, une semaine yi ñun jooy nañu ndax amatuñu woon dara lu ñu wax. Xam nga Dëkk bi wéet nañu ndax Usu, wax dëgg Yàlla, yaay neexal réew mi, dëkk bi wéet nañu.
Dëkk bi wéet.
Mais enfin Usu est rentré, alhamdulilah rabbil alamin. Nga noppaloog jàmm, passe un excellent week-end, mais lundi au boulot, mercredi tu fais le compte rendu, ñun ñu ñëw fii.
Toog wax.
Toog wax. Léegi nag ñu ñëw si sport bi. Sport bi sama yoon nekk si, ñëpp xam nañ sport sama yoon nekk si, waaye fi ñu toll nii dama ci bëgg dugg ndaxte man Sadio Mané laa bëgg dénk sama doom bi.
Waaw, Sadio Mané, wax nañ ñu Sadio Mané, dinaa wax ak
Waaw, dimbali ma, xam nga man kee sax.
Ali Mané dinaa ko wax ak moom.
Dimbali ma ci Waaw.
wax Ali Mané. Ne ko il faut.
Yow ban Ali Mané nga? Ali Mané
maintenant.
Kii ancien député.
Ah bien sûr.
Ay nga Ali Mané, xam nga Ali Mané moom lu mu bokk kii.
Ah mais Ali Ali, non, Ali Mané bandi.
Bandi boobu. Ali Mané di bandi intégral.
Ali Mané.
Ali Mané moo yor dibiteri bi sama kanam, Ali Mané ko yor di. Ali Mané jaaykatu dibi la di. Yow Ali Mané moom.
Waaw, léegi la wax ci Ali Mané.
Yow Ali Mané parce que da ngay wax.
Waaw, Ali Mané, waaw.
Borom rapido.
Waaw.
War na Yàlla nga wax Mané, xalaatuma ne Ali Mané moom ngay wax.
Mais Ali Mané naa wax ak Ali Mané.
Waaw, dama ne man damaa bëgg xam ne Omar Faye suñu waxtaan léegi mu yàgg, dama bëgg xam yow.
Mais Ali Mané naa ko wax ne ko.
Ali Mané nga xam ne.
Mais Bakary Cissé nag.
Bakary Cissé moom, xam nga maa xam moom sax ñoo bokkoon TFM.
Waaw.
Waaye Yàlla moo dogal ne Bakary man neexuma ko.
Ah, Bakary Cissé di candidat fële pour ligue bi fële Casamance, Ziguinchor.
Léegi lan Casamance?
Waaw, dafa bokk ne si ñoo xamante ni c'est des candidats.
Ah bon, ah Bakary nag.
Mais Bakary xam nga ne mooy manager kii.
Ma xam naa ko ni.
Waaw.
Mais boo seetlu tudduma Bakary parce que Bakary man xam naa ne.
Mais Ali Mané ak Bakary, non, Bakary pourtant Bakary ni ku baax la de.
Waaw, mais ma jubal kii, xuloo ñu nag, mais dama ko neex na Bakary nii la ma daan rombee TFM di dem nii dem nii, musuma nuyu. Xaw ma nag lan la, mais xam ma sama kanam gi moo adorable.
Non, Bakary.
Bakary xam naa ni bëgguma.
Non, Non, Bakary nit ku baax la.
sama kanam gi moo adorable. Ah, man ka naa ko waxal lu baax rek.
Waaw, non, nit ku baax la.
Waaye ma Ali Mané Waxal ak Bakary.
Dinaa wax ak moom. Wax ak Ali Mané.
Mais man Ali Mané moom dama.
Non, ah non.
Ah, Ali Mané, tegal sa loxo.
Mais pourquoi yow tamit?
Waaw, parce que
Mais loolu du ma ko nangu. Yow tamit bëgg a taxaw fii di wax.
Waaw, xaaral wax la pourquoi nga wax, xaaral ma ñëwal la.
Waaw, du doo sot.
Ali Mané mi ngi may kii du sot ndax xam naa ni xamal na Ali Mané. Ali Mané dama ko xamal Ali Mané. Ba mu mujjee déggal moom, nee naa ko yow naa la mos a live parce que Ali Mané bandi la.
Ah.
Ali Mané bandi intégral la. Du bandi bu ndaw de, c'est un grand bandit Ali Mané.
Doudou, lii du ma ko accepté.
Xaaral ma ñëw, Ali Mané.
Mais Doudou, yow doo wax.
Fii la ñëw, nekkoon fi, nekk fi député di sama bopp koñ bii, député bi moo ko moom. Mus naa fi romb seen ko mu toog, ma woo ko téléphone ne ko bu dibi ñëwul sama kër ma laayval la, mi ma dimbali ma bala ngaa àgg sa kër dibi ñëw.
Waaw.
Dibi ñëw, ndax boo déggee ma xuloo ndax aay dama ko xam. Ali Mané kan moo ko dégg ba ñaar ñi ñëwee ba tey? Aay xam nga xaru na.
Waaw, mais non, Ali day liggéey.
Ay lu muy liggéey?
Non, mais Ali.
Ah, day liggéey waaye day politique.
Mais Ali, c'est un homme d'affaires.
C'est un homme d'affaires.
Il est dans ses affaires.
Dama ne c'est un homme d'affaires waaye day politique.
Waaw, mais Mais actuellement.
Ali Mané PS la ne.
Mais
Amoon na ay temps mu doon mu bëggoon reyanteeg waa PS pour bokk ca biir ba. Ali Mané nag laa xam.
Waaw, mais d'accord, mais Ali Mané actuellement yow tamit.
Lan la?
Ci liggéey lañ toll. Am ay agent, am lépp di liggéey.
Ci liggéey la. Waaw, dama ne Ali Mané.
Il faut mu toppatoo affaire.
nga xam ne làmmiñam damm ci poosam.
Waaw, mais d'accord, mais bu ko moom Ali Mané lu jot rek ma nga ca.
Ali Mané ndax man leen
Mais nag fu mu nekk nii, mais Aïssatou, nu muy bëgg noonu la ci Ali Mané.
Dama ne Ali Mané daal laa ne maa ngi xaar ba mu xëy ndax dama ko xam bu baax, bandi la.
Mais ah, da nekkee Ali Mané.
Ali Mané bandi la, zambala la.
Ah, man nag Aïssatou Diop Fall man.
Ali Mané bandi la. Régi dagale mi.
Man maa ngi door a dégg, non, du bandi parce que Ali Mané, je le connais, c'est un ami.
Bandi la, maa ko wax, Ali Mané bandi la te bu Omar, Yow laa rus, mais su ma rusul woon fii bu subaa dimanche su ma naanee sama café.
Waaw, du jaaxle woo. Dinaa wax ak moom Dinaa wax ak Ali Mané boo naa wax ak Ali Mané.
Waaw, ñii nee na dans quelques minutes su ma.
Dinaa wax ak Ali Mané pour affaire
Lan?
Sa doom bi gisanteeg ki nga xamante ni mooy Sadio Mané.
Waaw. Loolu moom Loolu moom
Yaa ngi dégg? Après ñu jéem a xool ak Bakary Cissé bu ci gën a gaaw.
Waaw.
Bakary Cissé, c'est un candidat fële au niveau de Ziguinchor, au niveau de la Ligue, c'est un candidat.
Oui.
Parce que bientôt ñoom ils vont vers des élections.
Waaw.
Maintenant Bakary Cissé aussi dinañ jéem a xool nu ñu amee moom contact, wax ko ko.
Waaw.
Pour sa doom.
Waaw, pour le moment nii.
Mais comme mais nag du ma nangu du ma nangu. Kenn du laay val Ali Mané fii.
Ah.
Ki ñu war a laay val dëgg jotagul, bu jotee dana la ko wax.
Waaw, mais en attendant Ali Ali
Ki ñu war a laay val dëgg taxaw fii laay val ko.
Jotagul.
Léegi fu may teemee, xale yi nee nañu léegi ñu tëj, ndax xam nga xale yi fayaguma leen, moo tax ñu may wan seen doole, ndax fenn waa seetlu na tey la xaw ma ñaata.
Wax nga dëgg.
Tey mooy le 28.
Mais ay jàmbaar lañ de.
Waa, xale ay jàmbaar.
Xale yii.
Xale yi may lañu 30 minutes, ndaxte bii sport bi ba ma gisee sama yoon nekkul ci sport bi, mais ba ma fa séenee kanamu bi tam nga tagg jàllale ko, ba ma séenee kanamu Ablaye Seydou Sow, ma gis ko golo ko, may tam sama yoon nekkul ci golo ko, xam naa Ñee ñooy candidat.
Mais ñi ñooy candidat yi.
Xaaral ma ñëwal la rek. Man mi nga xam dama jël sama temps, dama ma séen Ablaye Seydou Sow laa xam ne Ablaye Seydou Sow mii y a quelque chose. Waaw, traite bu mag boobu nga xam ne daa bëgg a jéem na langaam ba tàyyi, fëgg na buntu Pastef ba sonn, waa Pastef ñemewuñu ko ndax xam nañu son CV qui n'est pas vierge, un CV de transhumant entre PS, PDS, APR, en plein jiixe jaaxa mu trahir Macky Sall def maa tey.
Maa ngi dégg keroog.
Waaw.
Premier ministre wax ci affaire direction yi.
Waaw, mu seytaane.
Naan saan naan gis naa ne gars yi liggéeyuñu. Muy appuyer Ousmane Sonko.
Déggoo ma la.
Yooyu c'est une manière.
Waaw, mais nag dama xam lu ma xam.
Noonu la defaloon Abdoulaye Wade.
Mais noonu la Macky Sall noonu la ko defaloon.
Macky Sall. Noonu la ko defaloon.
Xoolal, nekk à l'intérieur.
Waaw.
Bëgg xam fi ñu toll lan la bëgg. Moo tax damaa kontaan ci waa APR bañ ko dàqule. Fi ñu toll xam lu muy ñaan Yàlla ñu dàq ko ba mu xëy suba def conférence de presse ak kanam gu ndaw googu. Def conférence de presse daal di xoolal saaga Macky Sall, neexal ñi. Moo tax li ma neex ci ñoom Ousmane Sonko rek, li may jëpp Ousmane Sonko yëpp, li ma neex ci moom mooy traite yu mel Ablaye Seydou Sow ak ay ci ñoom. Fii nii Laye Sow nga xam ne il a des dossiers, Laye Sow. Ndax Laye Sow mii.
Mbuurkaat bi.
Mbuurkaat ba. Mbuurkaat ba kii 100 000 logements ya.
Ouais,
Ak kii urbanisme bi nag, Laye Sow a plein de dossiers. Ca gis naa muy osé. Nee naa la man am na ay jàmm yoo xam ne ay traité yoo xam ne dama leen doon may ñu pëtaxul dem dugg ci Ousmane Sonko noonu au calme, au frais. Laye Sow damay xaar ba mu taxaw ba osé def ba rëkkal kii ma laayval ko man ba mu seen laay.
Gis naa même émission yi muy dem léegi. C'est des émissions.
Non, fii jëm si ñoom.
Ñi gars yi di favorable au pouvoir.
Ba pare chaîne Xoolal, chaîne Pastef lay dem.
Pour se faire voir. Gis naa ko.
Fi mu toll mi ngi xaritoog waa Sa Chauffe, traître la. Mi ngi xaritoog waa Sa Chauffe. Di rëkk-rëkk la ñoom, xoolal, di leen neexal ak def yëf. Ndax tout ça Laye Sow foog na ne àddinaa mi daa war a dégg monsieur li muy ba pare aussi dafa daw làqatu, moom exilé. Laye Sow veut être un fugitif politique. Il veut s'exiler derrière Pastef pour bañ a takk ci bracelet yi, pour bañ ñu dégg ko. Te boobu ba léegi xam naa ne armée de sëriñ et de féticheur la jël pour échapper au
Même dialogue national bi sax dem naan oui, je suis maire.
Waaw, di cinéma ba xool ba pare xam nga fan laa ko bañee nag, mooy ba Laye Sow yàqe Macky Sall naan di révéler moom mi jaar ENA di révéler ay secret confidentiel, moom wax Macky Sall yow ñëw nga fa ne ñi dañ.
Mais naa la benn fa de.
Waaw.
Waa Pastef fii.
Waaw.
On peut les reprocher sur le plan de la gestion du pays.
Waaw, mais.
Mais seen biir balaa nga faa roof.
Laye Sow de Dina daw safa maro.
wax lu set.
Léegi nag ba ma gisee mu dugg ci ñii. Régi indiwaatal ma groupe kii ci kanam du Augustin Tine mi, Augustin Senghor.